Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Sadio Mané, l'international sénégalais, ak Liverpool dal dinañuy qualifié ci finalu Ligue des champions bi nga xam ne tey jii la ñu doon joué match retour bi doxoon seen diggante ak Villarreal. Mu nekkoon match boo xam ne mooy xawoon na métti ci côté Liverpool ci li nga xam ne mooy premier mi-temps bi, ndax kat ñii di va Villarreal, arbitre daf ne prip, ñu dal di dal ci kaw Liverpool, dal di marqué benn bal. Ki nga xam ne mooy Boulaye Dia mooy ki njëkk ubbi ceex yi ci ñetteel jàpp ñeenteelu minute bi, ci la dal di dugal bii boobu. Loolu sax nekk li nga xamante ni mooy son premier bi ak lii di compétition bi di Ligue des champions, moom Boulaye Dia. Tey ji match la woon boo xamante ni xëy na séentuñu woon sax mu titulaire. Boulaye Dia nag, xam ngeen ne temps yi daanaka dafa ñàkk place am ci équipe boobu di Villarreal, dafa ñàkk place am comme titulaire. Ki nga xamante ni mooy Danjuma bi nga xam ne moo doon faral di départ, moom nag dafa daal di am li nga xamante ni mooy blessure. Buñ sukkas ne ko ci kayiti xibaar yi, mu profité ci absence Danjuma boobule, tey ji daal di titulaire, waaye nag daal di wane boppam, ndax kat li nga xamante ni mooy bii boobu mu dugal xëy na dina ko mayaat mu gën a mën a dégg nga am lii di temps de jeu ak club boobu di Villarreal. Premier mi-temps bi nekkoon match boo xamante ni ñii di Villarreal dañu ko téye woon carrément ba mujjee dugal sax li nga xamante ni mooy ñaareelu bal boo xam ne kii di Coquelin moo ko dal di marqué. Li ñii di Villarreal dal di dominer sax position bi. Voilà, premier mi-temps bi mën nañu wax ne moom ci loxoy Villarreal la nekkoon. Liverpool nag bi ñëwee ci li nga xamante ne mooy second mi-temps bi, kii di Klopp dal di def benn changement, indi Luis Diaz bi nga xam ne moom ak Sadio Mané ak Mohamed Salah mooy trio bi gën a dox, ndax kat match yi ëpp yoo xam ne gagné nañu ko bi mu fa ñëwee ak léegi, ñett ñooy dal di titulaire. Waaye nag ki nga xamante ne mooy kii di Diogo Jota bi nga xam ne mooy jëloon place am, mën nañu gis ne xëy na moo wàññi woon lii di attaque Liverpool bi ni mu waroon doxee. Bi ñu indi Luis Diaz, mbir mi lépp dafa dal di soppeeku. Liverpool dal di marqué li nga xamante ne mooy ñetti bal ci dégg nga maam jongante gi, ndax ki nga xamante ne mooy Luis Diaz moom sax daal dinay marqué li nga xamante ne mooy benn bal, moom mooy homme du match. Voilà, Luis Diaz mooy homme du match gannaaw boo xamante ni ci second mi-temps bi la dugg, waaye li nga xamante ne daal dina koy indi ci match bi, loolu moo ko may mu nekk homme du match. Sadio Mané sax mënoon na nekk homme du match, ndax dafa daal di dugal tey ji bii bu rëy, mu daal di teggi góol bi gannaaw boo xam ne dafa doon ñëw di ko attaqué. Sadio Mané daal di cib bool bi, daal di ko fay romb. Ki nga xamante ne mooy défenseur bi di Pau Torres daal di topp Sadio Mané bi nga xamante ni dem moom tam tenté na pour taakal Sadio Mané. Sadio Mané daal di poussaat, teggi ko, bàyyi ko fa. Dégg nga, ñoom ñaar ñëpp ñu daw topp ci kawam, Sadio Mané daal di dugal bal bi, bal boo xam ne dafa jël temps nu mu ko neexee daal di marqué, moom kii di Sadio Mané l'international sénégalais. Muy bii bu rëy boo xam ne marqué na ko, gannaaw ga mu amaat sax yeneen i occasion yoo xam ne waroon na ko mën a dugal, waaye ki nga xamante ne mooy Mohamed Salah mooy yàq ngoonu tayam gile, ndax Sadio Mané mënoon a def sax li nga xam ne mooy triplé wala mu def li nga xam ne mooy doublé, ñaari bal yoo xam ne benn bu ci nekk rek Sadio Mané waroon na ko mën a dugal ci kaw kii di Salah, dal di koon jox li nga xamante ne mooy ballon bi, waaye Mohamed Salah day téye ballon bi, dégg nga maam, def ci lu ko neex, dégg nga, dal di delluwaat ci la mu ne woon. Voilà, kon loolu mooy li nga xam ne moo xeeñ Sadio Mané homme du match. Loolu nag muy bii bi nga xam ne marqué na ko moom Sadio Mané, may ko mu nekk li nga xamante ni mooy africain bi ëpp lu mu dugal ci ay bal ci li nga xamante ni mooy phase finale Ligue des champions. Voilà, kon Sadio Mané mooy meilleur buteur africain de l'histoire des phases élimination directe, dégg nga, en Ligue des champions. Loolu nag moo nekk li nga xamante ni mooy huitième de finale, quart de finale, demi finale, maanaam door toog yi daal. Sadio Mané jamono bi mooy africain bi ci ëpp lu mu ci dugal ay bii, muy 15 bal yi mu ci dugal. Ndax kat bu ngeen fàttale ko, bu yàggul dara la daal di woon dab ki nga xamante ni mooy kii di Drogba bi nga xam ne moom dugaloon na 14 bi. Kon tey ji Sadio Mané dafa marqué son 15e bi ci li nga xamante ne mooy, dégg nga maam, phase élimination directe. Voilà, du bi mu dugal ci Ligue des champions yëpp, mais li mu dugal ci li nga maam door toog yi kese mu ngi toll ci 15 bi, Sadio Mané l'international sénégalais. Kon nag lii day gën a prouver rek li nga xamante ne moom la tubaab yi di wax ci jamono yi nga xam ne daanaka man waxuma ci, muy mbirum Ballon d'Or bi nga xam ne débat baa ngi dem di ñëw, ñi naan Sadio Mané, ñi naan, dégg nga maam, Karim Benzema. Waaye daal ak lu mën a xew moom Sadio Mané mu ngi wéyal liggéeyam, te it lépp loo xam ne, dégg nga maam, ay raaya la, mérite na ko ci at bi le, gannaaw boo xamante ne def na jaloo rek équipe nationale qualifié loo nañ, dégg nga maam, ci coupe du monde, gagné li nga xamante ne mooy CAN. Dégg nga, jamono bii nag muy def ay jaloo rek Liverpool gannaaw bi ñu qualifié ñetti ligue final, ñetti final, ndax qualifié nañu finalu FA Cup, finalu Carabao Cup ak li nga xamante ni, dégg nga, mooy finalu Ligue des champions. Kon Liverpool daal dinay qualifié ci finalu Ligue des champions boobu, war a xam adversaire am ni ki suba ci àllarba ji, ci match bi nga xam ne war na dox diggante Manchester City ak Real wala Real Madrid ak Man City, ndax kat ñi di Real ñooy recevoir gannaaw boo xamee ne aller ba lii di Man City dañ leen dooroon lu toll ci, dégg nga maam, 3 bal ci 2 wala 4 bal ci 3. Li nga xamante ni daal mooy benn bal moom mooy avantage bi nga xam ne ñii di Man City am nañu ko. Kon nag retour bi di ki suba lay doon ci àllarba ji, mu war a nekk match bu metti foofu la ca Bernabéu entre Real Madrid ak Manchester City. Képp ku ci gagné moo war a daje ak Liverpool ci final Ligue des Champions bi nga xam ne foofu la ca Paris la ñu koy dal di amalee.
Buñ jógee ci loolu, dañuy wax ci ki nga xamante ni mooy Moustapha Name, beneen international sénégalais. Moom nag moom mooy joueur bi nga xam ne moo gën a xereñ ci li nga xamante ni mooy équipe boobu di Paris FC ci mois d'avril bi nga xamante ni weesu nañu ko. Meilleur joueur Paris FC du mois d'avril mooy ki nga xamante ni mooy Moustapha Name bi nga xam ne xam ngeen ne dugal na ay bii yu sakkan ci li nga xamante ni mooy weer bii ñu génn. Voilà, kon moom ak club boobu nga xamante mooy Paris FC ñu ngi xeex ngir monter ci Ligue 1 bi, waaye daal jaloor yi mu wane looloo ko may mu nekk joueur bi gën a xereñ ci weer bii ñu génn. Omar Daf bi nga xam ne moom itam ci Ligue 2 boobu la nekk, kayiti xibaar yi biral nañu de saison bu rëy bi nga xam ne def na ko ak Sochaux ba loolu may ko sax jamono bi mu bokk ci équipe yi nga xam ne qualifié nañu ci play off ngir war a mën a monter ci Ligue 1 bi, te continuer di xeex ngir war a monter li nga maam directement au lieu que muy jaar ci play off. Saison bu rëy boobu mu def may na ko mu bokk ci cinq nominés yi nga xam ne ñooy xëccoo entraîneur bi gën a xereñ, entraîneur bi gën a xereñ, voilà, meilleur entraîneur de la saison. Moom ki nga xamante ni mooy Omar Daf daal dina ciy bokk. Juróom lañu, juróomi nominé yooyu kii di Omar Daf ci la bokk. Maanaam daal mën nañu wax ne jamono bii ñuy waxee ak yéen, cinq entraîneurs yi gën a xereñ ci Ligue 2 bi saison ren bi, ki nga xamante ne mooy Omar Daf ci la bokk, te it mën na nekk ki nga xam ne moo koy gagné sax gannaaw boo xam ne kon ba tey mu ngi ci xëccoo boobule. Dañu dellu si waat ci match bi nga xam ne dégg nga maam Real Madrid war nañu ko jouer seen digganteeg dégg nga Manchester City. Ki nga xamante ne mooy Kyle Walker, Kyle Walker bi nga xam ne moom dafa amoon blessure boo xam ne taxoon na ba joué wul woon ci match aller ba. Kay di xibaar bi biral na ne day bokk na ci ñi nga xam ne tey ji entraîné na ak club boobu di Manchester City, kon tàggatu na tey ji. Loolu nag li muy wane mooy amaan na dina jouer ci match boobu, ndax dina titulaire am déet. Bu dee nekk na 100%, xëy na dina nekk koo xam ne dina titulaire ak club boobu nga xam ne mooy Manchester City. Li na xibaar bu naxari la wala bu doy waar ci ñi nga xam ñoo di fans merengue yi, gannaaw boo xamante ne kii di dégg nga maam João Cancelo moom day ñëw. Kon bi kii di Kyle Walker bu fekkente ne ñëw na, kon équipe bu City bi dina complète, te ñii di Real Madrid seen équipe bi moom nañu wax ne du mat na ni ñu ko bëggee, ndax ki nga xamante ne mooy David Alaba, donte ne dugal nañ ko ci liste bi itam, moom wérul wér goo xam ne dégg nga maam war na mën a titulaire ci jogante googu. Séentuwuñu daal mu titulaire moom kii di Alaba. Boubacar Camara la ñu koy jeexalee. Li tax ñu ci yow nag mooy question yi nga xam ne ñu ngi koy faral di jot. Ku nekk mu ngi ñuy woo, ñi dañu yónnee ay message dañuy laaj ci mbirum ki nga xamante ne muy Boubacar Camara bi nga xam ne fan yëpp kii di xibaar yaa ngi ciy wax, maanaam ndax dina ñëw Sénégal am déet. Te li nga xamante ne mooy réponse bi ñu mën a joxe mooy li ñuy mën a jëlee ci ki nga xamante ne dégg nga maam moom mooy journaliste français bi nga xamante ne mooy Daniel Riolo. Ndax kat gannaaw boo xamante ni Boubacar Camara joxe na accord am pour ñëw fii nga xamante ne mooy Sénégal, te ñu waxoon ko, waaye français yi dégg nga maam teg pression ci kaw Deschamps ba ñu jàpp ne sax dina ko yónnee convocation ci juin bi nga xam ne moom la ñu dëkkmal. Li nga xam ne nag moo xew mooy jamono yi ki nga xamante ni mooy Boubacar Camara xamuñu ban choix lay def, waaye bu ñu sukkandikoo ci kii di Daniel Riolo bi nga xam ne moom fan yii yëpp ñu ngi liir muy bind ci nga xamante mooy Twitter am, li mu wax rek la ñu mën a dégg nga maam jàllale ci loolu la ñu mën a sukkandiku, mooy kii di Boubacar Camara day ñëw Sénégal. Moom loolu la wax, moom français la. Nee na Boubacar Camara moom day ñëw Sénégal, loolu sax dafa jeex, maanaam lu ñu réglé la ba noppi, loolu lépp féetoo na côté, day ñëw Sénégal ndax moom Sénégal la bëgg football. Moom loolu la daal di xamle. Boubacar Camara boobu ak léegi nag dégguñu mu waxaat dara, dañuy xaar rek mooy dégg maam mu dal di teew, ñu yónnee ko convocation mu dal di ñëw, loolu rek la ñuy xaar ci jamono bi. Waaye daal bu ñu sukkandiku ci journaliste bi le, li mu xamle mooy kii di Boubacar Camara moom day ñëw Sénégal ndax fi la bëgg football te day ñëw te lépp leer na. Lenn rek mooy loo xam ne moom la Boubacar Camara di xamagut wala boog moom la ñuy xaar ngir mu leer, mooy ban club lay football ni ki déwén, ndax xam nga ne contrat am ak Marseille jeex na wala boog léegi mu jeex. Nee na daal loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy xaar, te it am na équipe yoo xam ne ñu ngi waxtaan ak moom jamono bi ngir war ko mën a signé. Waaye daal bu dee beneen côté bi mooy ban équipe lay représenté ci li nga xamante ni mooy international, xam nañ ñu ne fi mu ne nii Sénégal la, bu ñu sukkandikoo ci kii di Daniel Riolo nekk foofu la ca France. Voilà, loolu lañ leen mën a jox comme réponse ci loolu. Fekk balaa ñuy amaatee leneen wala ñu jot li nga xamante ne mooy liste ab Aliou Cissé bi nga xam ne war na koy génne, wala ñu jotaat yeneen xibaar yoo xam ne gën na leer. En tout cas jamono bii ñuy wax moom ci loolu lañ mën a jàpp ne Boubacar Camara day ñëw Sénégal, bu ñu sukkandikoo ci journaliste bi lee. Voilà gars yi, lii mooy li fi gënoon a fes ci kayiti xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.